نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax. Ñëwati nañu, dikkati nañu ngir wax ngeen taataan. Ñu ñëw seet si waat ki nga xam ne moom mooy dofu maam Khalifa, borom def gis, Serigne Cheikh Tidiane Niass. Dañoo ñëw ngir waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy actualité. Dina xuus itam ci li nga xam ne moom mooy clinique bi. Serigne Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax. Lañ koy tàmbali nag du lenn. Ginnaaw ba DGE lankale ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mu bokk ci li nga xam ne mooy élection yi, recours am na, dem nañ ci Cour suprême, waaye fa ñuy mujjee mooy ci Ziguinchor. Ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, lan ngay tontu ci loolu?
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi anbiyaai wal mursalin. Ñi ngi nuyu suñ mbokki jullit yëpp, mbokki jàngu bi, mbokki àdduna bi, waaye di ndokkeel suñ mbokki jullit yëpp ci liñ génnee mooy anniversaire u Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Nga xam ni damay wax ni suñ mag ñi bëgguñ woon, gisuñu woon, yaakaaruñu woon ku dul moom. Ba sëñ Touba jógee fële ne ana xaadimul rasul, man maay mindaanu yonent bi. Baye Niass Mawlana Cheikh Ibrahim jógee fële ne lu dul yonent bi saful ma, te bu ñëwul bés bi tax may gën ñëpp jërul ma koy màggal. Ba tax na moom daf koy gàmmu gàmmuwaat. Ba ñëw ci lew nañu seen xalifatul xaaji Mouhamad Niass, daf koo bëgg ba faf nuroog moom ci tur, ci turu ndey, ci turu baay. Alxaaji Malick daf koo bëgg ba xilaasu zahabam bi nee na képp ku ko fanaanoo, bu la neexee waatal ne fanaan nga ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon suñ mag ñi amuñu woon, bëgguñu woon ku dul yonent bi. Ñu ngi ndokkeel ñëpp ci bis bu ñu jógee ci màggal ko. Li nga ma laaj, laaj bu Sénégal yëpp doon xaar nga laaj ma ko la. Muy Cour suprême, xaw ma lañ koy wax. Damay wax toujours ne ñun waa Pastef dañoo war a noppalu ci yoon. Ndax xëy na yoonu Sénégal du ñun ñoo tax yoon di yoon. Parce que yoon boo xam ni dem fa sax ne Pastef la wala nga takk bracelet Pastef, suñ la tooñoon ba àdduna bi xam ne dañ laa tooñ, dañu ëlbati tooñ gi jox ko keneen, kooku amaana dem fa tooñ sa bopp la. La preuve mooy président Ousmane Sonko, ba muy Ousmane Sonko ba tey mënoo ne benn nit mën naa dëkk ci tooñ te kenn du ko tooñ. Ñaata plainte la déposé ci yoon ci Sénégal? Yoon boobu mësul jël benn initiative oo ko sax déglu ko, déglu kam plainte mësul am. Yëg nga ne Mame Mbaye Niang mii tey taxaw plainte Ousmane Sonko bañ taxaw naan dañ koy amaan ay xaw ma nangam ak yu ñàkk fayda yooyu noonu. Yëg nga ne Ousmane Sonko moo ko njëkk a plainte. Mais waxuñ, doxuñ, defuñ lenn lu jar Ousmane Sonko nangam. Mais damay laaj sénégalais yi, bu fekkee ne coow dafa am, ñaari nit seq, ki tooñ teew, kiñ tooñ teew, kii àtte tooñ teew, kii àtte tooñ jël tooñ jox ko ki tooñ, kooko dàq tooñ ki tooñ.
Wallaay.
Te Sénégal nag toujours loolu moo fi am. Parce que dañuy tooñ Ousmane Sonko, ñu jël ka tooñ, maam jël kañ tooñ, jël ka tooñ, jël kañ tooñ jox ko dëgg, jox ko tooñ. Jël ka tooñ jox ko dëgg. Ba pare nag taxaw ni justice wala droit wala loi am na fi. Loolu c'est unda Sénégal yëpp xam nañ ne amu fi.
Wallaay.
Benn mooy bu fekkee ab àtte dafa am, dem ba procureur de la République taxaw te Ziguinchor ne lii ak lii ak lii mooy lu jaadu, te avant procureur di ko wax sénégalais yëpp gis ko. Xamuma Yàlla moo xam wala alam, moo xam diil la, moo xam du diil, moo xam dafa waxal aqulaay taalaam, moo xam waxalul aqulaay taalaam, Yàlla moo xam. Parce que ñun ni ñuy taxawee di plainte di aw ci yoon, li bokk ci état bi ak la ko wër, ñoom tamit noonu la ñuy taxawee di xool ñun li ñu war a def, lañ cay jël nduróole kook yoon te muy tooñ, ñu jiim koo doxal di ko réunion yi di ko waxee avant ñun ñu jug dem ci yoon. Kon foofu ñun mënuñu am dëgg seen kaw.
D'accord.
Mais sénégalais yëpp xam nañ ne Ousmane Sonko amul fenn fooy jaaree ci radiation pour dàq ko. Ci élection amul aucune. Parce que nit ki bu fekkee rek ne maanaam ni ñu koy waxee sax, kii maas nu mu tudd, ki nga ko daanee, comment adresse?
Contumace.
Kon contumace nga ko daanee. Loi bi xamal na la ki nga jàpp, ki nga daanee contumace, ñaar mooy taxaw ba ñett. Benn mooy dafa daw génn dëkk bi. Ñaar mooy dafa làqatu, ñu koy wër gisuñ ko. Te ñu war koo àtte. Yaa ngi dégg? Bu fekkee ñaar yii la, ñetteel bi dàqu na, mooy dafa dee. Boobu ñëwagul parce que mi ngi dund. Mais yow tey bi nga koy àtte, yow yaa ko jëli jee sa yoonu Ziguinchor ba, dugal ko ci say oto, photo ko, génn ko, publier ko ci internet, ñëpp gis na yaa ko jàpp. Nga jël ko yóbbu ko këram, barricade këram, maye ko mu génn dem uy ji, nga taxaw àtte ko nag contumace nga ko àtte.
Loolu lan la? Xanaa beneen loi la. Ñu ne déetawaay. Ñu ne bu fekkee dañoo àtte ne ki contumace buñ ko téyee, contumace ba daanu na. Yow nga téye ko. Avant, maanaam avant ngalam kàcc, ñu gis ay procureur génn def point de presse teel a leeral ne du contumace ba lañ ko téyee. Ku moom xar bi nga bàyyi buum gi, te ñun waxu, maanaam amul kenn ku waxagum ne contumace nga ko téye, yow nga génn leeral.
D'accord.
Te damay laaj daanee foofu, Abdoulaye Wade, ba mu fiy nekk, Abdou Diouf dafi nekk, mas ngaa yëg fu ay procureur, ay magistrat defee point de presse? Man ne masuma koo dégg. Ñu ngi ko déggee ci nguurug Macky Sall. Pourquoi? Parce que dajee nañu koo xam ne lépp lu muy wax askan bi ci droit ak loi la koy teg. Muy Ousmane Sonko. Dem nañ nag ba loolu ëlëm seen bopp yi, ñu ne ñun nag kii li mu am sénégalais ci point de presse ak wax sénégalais yoo ko amee, ñun tamit nañ toog di weddi pour sénégalais yi duñu gëm. Loolu kese la, mais mënuñu am dëgg seen kaw, te recours bi foofu lay mujjee.
D'accord. DGE, Cour suprême, ba tey ñu war a dem fële nga xam ne mooy ci Ziguinchor, 12 fan ci weeru octobre bi ci atum 2023. Jàpp ngeen ni yoon dana leen jox li nga xam ne moom ngeen moom?
Man jàppuma ko. Te sénégalais yi bu ñu dee 100 la, 95% am nañu jàppuñ ko.
Lu tax?
Te aussi tamit daal man damaa jàpp ne avocat yi dëgg la, ñi ngi def seen liggéey.
Mais mu leen njortu comme par exemple fi ñu ko defee tey Ziguinchor, ngeen am njort bu rafet ne yoon kat dina def li nga xam ne mooy liggéeyam.
Man pour man yoonu Sénégal yëpp benn la te kenn ko tënk, benn président moo fi am. Ziguinchor ak Dakar ak Fatick ak Thiès ak Thiadiaye yëpp a ci yem. Waaw, liñ bëgg a doxal, bëgg koo dogal, loolu ñoom xam nañ ko ba pare, ñun ñoo ci des xamaguñ ko. Waaye nag nañ fàttaliku bis ne bis dana jot, benn malaayka bu ñuy wax mawti fëgg sa buntu kër, amal 137 gardien, amal sécurité, amal sëriñ bu la neex mu lay ñaanal, dana fëgg sa buntu kër, nuyu la, nga fay ko, say cër damm, say bët damm, nga xëppi di ko xool, doo mën a wax, doo mën a bouger. Mu rocc sa ruux, nga dem buy sa borom. Keroog yow miy juge it, jàppal ne benn juge rek moo am, muy subhaanahu wa taala.
Wallaay.
Kooku mooy juge tamit, bu la juge bañ xoj suuf si ba dugal la ci, amul mbindeef mu mën a taxaw ba dundalaat la. Amul mbindeef mu mën a taxaw ba génnelaat suuf soosu. Amut. Kon nañ fàttali ko bis booba, loolu moo am solo. Nga xam ko ak nga bañ koo xam, dana am. Luy am la, luy ñëw la.
D'accord.
Kullu nafsin zaiqatil mawt, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Allahu akbar.
Moom rek ca moom la ñuy dellu. Comme ca moom la ñuy dellu te gëm yéen gëmoo leen ko, xamoo leen ko, ñun ñu gëm ko xam ko, dogal leen lu leen neex, bisa ngi ñëw ci kanam.
D'accord.
Li kese la.
Ñu ñëw ci stratégie bi nga xam ne itam Pastef teg na ko. Ñii ne neen dal na xel, ña ca des nee nañu am na leneen loo xam ne yéen a ngi koy nas. Gis nañu cinq candidats ñoo ci gën a fes: El Malick Ndiaye, Bassirou Diomaye Faye, Birame Souleye,
Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna, Abbas Fall.
Abbas Fall. Voilà.
Stratégie bi pour lan la?
Waaw, xam nga Olof
Vu que Sonko, Pastef esprit la comme ni ngeen koy waxee, amu leen plan A, amu leen plan Z, plan bi benn la mi Ousmane Sonko.
Waa, tur yee changé rek. Yaa gis Abbas, gis Guy Marius, gis nangam, mais ñun ñëpp seen tur dañ koy soppi 2024, tuddee ko Sonko. Lii kese la. Moo tax ñun toujours dañ daan wax amuñ plan A, amuñ plan B, benn plan lañ am muy Ousmane Sonko. Pas jëmmi Ousmane Sonko, mais projet bi benn projet la, kon amuñ plan A ak plan B. Même projet la, liñ bëgg ñu doxal ko, ku ko ci mënta doxal demal fooy xool keneen ku ñëw. Lii kese la, du leneen.
D'accord.
Benn objectif lañ am, mooy génn Sénégal ci mbuumu njaameel gi ñu nekk. Benn objectif lañ am, mooy lan? Mooy li nga xam ne dugal nañ ko fi, muy système boo xam ne chaque jour benn heure benn nit ànd ak yenn ay kilifa jël di xool lu leen neexee ci réew mi, du doxee système boobu, maanaam di lekk alalu jirim ñi, di yokk courant bi, di yokk ndox mi, di yokk leneen, di yokk gaz bi, di yokk carburant bi, te ñoom au contraire duñ ko yëg. Ay factures yoo xam ne lañ yor, état moo leen koy jox, lu leen neex dagg, lu leen neex doxalee, lu leen neex jëfee, ba pare xooluñ njëriñu askan bi. Ñun loolu lañ wax ne na ëlbatiku, maanaam ñëpp li ñëpp bokk, ñëpp yem ci. Ñun esprit boobu lañ am.
D'accord. Ñu ngi doon wax itam ci wàllu parrainage yi, wàllu njuuj njaaj, waa Pastef ñu ngi teel a araftu ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a féete xale.
Jërëjëf ci laaj boobu nga laaj ma. Laaj boobu sant naa la ci lool, sama xel fàtt woon na ci. Maa ngi dellu di rappeler suñ mbokk sénégalais yi, fépp fu doomu sénégalais nekk, ne ñun Pastef yebalaguñ kenn mu dox ci mbedd mi di laaje parrainage. Ki matal démb tey soog di ñëw, waroo njëkkalante. Ki doon tàcc di bravo, tee sa carte wala sa carte électeur, sa yaay la, sa papa la, sa yumpaañ la, sa tante la, sa nijaay la. Nekk ci ruq, gën koo convaincre mu tee carte am, yónni wuñ kenn. Buñ demee bay yónnee, bay laaji parrainage, danañ jug ci anam boo xam ne ñoom ñu jógoon uti yépp dem nañu wëri bay bëgg a dee, sénégalais yi xamal leen ne leen du yéen la ñuy jox, ñun ñu soog di jug di xamal sénégalais yi ne leen ñii ak ñii ak ñii lañ yebal. Suñuy jug it raison bu ne danañ wax ñañ fa teg. Kañ fa teg it danañ wax aussi tamit moom mooma dana def point de presse xam le ne kii ak kii ak kii ñoo may dimbale, ku dul ñii ñëw ci quartier wala ñëw ci koñ du ñun ñoo ko yónni.
D'accord.
Parce que dañoo am stratégie buñ jël. Mooy lan? Mooy lu ñëpp di xëccoo nga moom ko, toogal bàyyi leen, bu ñu demee ba àgg ci la ñuy xëccoo, ñooy leen ñun óoruwuñ leen, ñu départ, ñu soog di dem di jël lañ moom. Suñ mbokki Kaolack yi, suñ mbokki àll bi, suñ mbokki village waay yi, Waaye ngel la ñu ngi leen di ñaan te Yàlla tax. Souffrir bu ñuy dund, coono bi ñuy dund, métit bi ñuy dund. Saako ceeb 12 000 léegi 18 000. Courant 5000 daan def une semaine, 2 semaines, léegi 2 jours. Yaa ngi dégg, ndox kenn mënatu koo laal. Coono bi kenn xamul fam ajawu. Mais nag buñ leen di oo ci mbir te mbir mañ leen di oo, ñun ñàkk lañ ca gën a defee ci am. Wallahi wa Rabbul kaaba, Pastef gii ñu nekk ñàkk lañ ci gën a defee ci am. Ñooy jël suñu alal di ci def. Ñooy xool ay góor Yàlla di dem ci àll bi di leen ñaanloo Yàlla. Ñooy tee suñu kurus di ñaan Yàlla ci guddi ci loola. Ñooy sensibiliser suñuy taalibe ak suñuy mbokk ak suñuy nawle. Mais da ngeen a waroon a xool nag ñun loolu ñuy def ban sens lañ ci am. Am na foo xam ne bu ñu fa tàllaloon suñu loxo ñu jox ñu malet. Am na foo xam ne bu ñu toogoon xaar leen ñu defal ñu lu ñuy defal këru sëriñ sëpp ak sëriñ sëpp. Am na foo xam ne bu ñu taxoon campagne leen am nañ passeport diplomate. Ñu ngi tukki dem ak a ñëw. Waaye yéen askan bi lañ yërëm. Yéen askan bi lañ bëgg a teg ci siraatal mustaqim. Yéen suñuy doom ak suñuy papa ak suñuy yaay, li ngeen di daj lañ bëgg 2024 mu jeex définitivement. Parce que benn discours ngeen fi mës a dégg mu ñëw laal tubaab bi, laal li yàqu, laal système bi, laal li nga xam ne góom boo xam ne benn politicien ñëmoo ko mës a laal. Te bi mu ko laalee gis ngeen li ko daal muy Mamadou Dia. Ba mu ca jógee ngeen gisaat retour. Yàlla dem ba attewaat indi ku mel noonu wala ku ko raw muy Ousmane Sonko, ñu dindi àq ak yelleefam, jël ko, tooñ ko, jaay ko dool, dugal ko kaso. Kon ñu ngi leen di ñaan ne leen xëppi leen, xeex benn la. Dóor it benn la ko ñu di def, mu dal wala mu bañ a dal. Nañ jël xàccandoor ñun ñëpp. 2024 ñu dóorandoor ki fi nekk mu jugee fi, ñu taxawal système bu leer, ñëpp liggéey li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ñun lii lañ leen yéene, tee leen seen carte. Àll bi nag li ci ëpp ñu ngi leen di nax chaque jour, di leen indil ceeb, di leen indil nangam, di leen indil nangam. Seen doom yi nekk Dakar, bitim réew ak lu ko wër, nañ nandal seen i waajur yi. Ma daanee foofu ci question bi, man am na lu may waaj. Ñun mouvement Jeune Marabout Léona Niassène yëpp ñu ngi waaj ut ay oto lu tolloog 18 oto. Gannaaw bu semaine bii ba ca topp jeexee, ñu wër mbooleem village bu nekk biir Saloum. Buñ ci jógee dugub mbooleem village bu nekk biir Ndoukoumane.
Ñoo ci ànd.
Def tournée générale. Danañ oo site internet yi nga xam ne dañ koy def, maanaam dañ koy def secours, bëgguñ luñ jël dugal. Dañoo bëgg buñ demee ba àll yëpp, chef de village bañ xamal leen li ñu war a xam ba pare. Jël seeni parrainage, maanaam xamal leen projet bi fa mu jëm ak kañ war a wateel ak dañ war a def, parce que gis nañ ne liñ perte ñun ñëpp àll bi la.
Wallaay.
Te li tax ñu perte ko mooy internet jotewu fa, télé jotewu fa, courant jotewu fa, te des nañoo xam li xew ci réew mi. Te chaque jour état di fa dugg di leen nax, di leen jox ay saako ceeb, bourse familiale, extra extra. Loolu lañ ne na jeex définitivement. Loolu pour mu jeex, ñun sëriñ si nga xam ne ñu ngi politique di jàppale Pastef ak li ko wër, ñoo war a jóg futteeku dugg ci àll bi, parce que benn nit du yeggali projet. Ousmane def ne li ko war, ñun nañ def lu ñu war. Bu ko defee ñu dajee Yàlla fekk suñu ci li ko war.
D'accord. Yaa ngi koy wax sànq sax, foofu laay jeexalee dugg ci beneen partie bi. Ousmane def na lu ko war. Jeune marabout yi am na ñoo xam ne ñu ngi def lu leen war. Ñeneen ñi nga xam ne itam dooruñ paasuñu te fu ñu toll naan libéré Sonko, ñooñu itam loo leen di wax?
Waa xam nga, wax ci làmmiñ, wax ci jëf da koo gën. Te ñun jamono bi ñu toll, tollatuñ ci commentaire, tollatuñ ci làmmiñ, tollatuñ ci leneen. Di def page yooyu it nan libéré Sonko baax na ci benn côté aussi tamit. Parce que international bi dinañ xam chaque jour ne lii moom mooy li am. Démb sax gis naa benn làmb ju am la ñuy bañ ñu koy dégg ñoom par la force. Parce que nag Olof Njaay def ne séentum asamaan jërul buuxante.
Wallaay.
Te Sonko jamono ji nag asamaan la, maanaam séentu ko jërul buuxante, foo toll di nga dégg turam. Mu neex la mu naqadi la, toogal biir palais tee sa téléphone di ko di seetaan, doo puus puusaat te gisoo ko. Kon la nga bëggoon mënoo ko am. Comme la nga bëggoon mënoo ko am nag, jàppal ci Yàlla te xam ne Yàlla mooy maye.
D'accord.
Lii kese la, waaye nag ay ndénkaane ak ay nangam danañ ci ñëw sax, yaakaar naa dafa terre à terre vraiment. Nag fayda.
D'accord. Candidature bu Aly Ngouille Ndiaye dafa mel ni yëngal na Ndakaaru Ndiaye de.
Sama yoon newu ci.
Ah bon?
Déedéet.
Gisoo ne mën na yëngal?
Sama yoon newu ci. Vraiment man dama tontu ci ñoo xam ne ay deal la quoi, vraiment.
Ah, da nga jàpp ne dil la?
Du ma ci wax wallaay, sama yoon newu ci, sénégalais yi jugé rek.
D'accord. Ñu ñëw tuuti ci gàmmu gi. La ci jot a xew yëpp gis nañ ko ca Tiwaawoon, ca Léona Niassène ak feneen ak feneen. Président Macky Sall ak gàngooram, noonu lañ ko mën a duppee, muy defal campagne Amadou Ba comme ni nga ko waxee. Loolu itam noo ko gisee?
Waaw, foofu la question bu laa doon gën a xaar ci question yi ma laaj yëpp. Parce que dama ci am cër, te nit ku nekk cër ba nga yor bu ko sàgganee. Bi ma njëkkee mooy kilifa kenn du ko yedd. Dañ naan lu mu def noonu la, mën a déedéet. Yonent Yàlla Muhammad moo gën a for kilifa yi fi néew yëpp. Te da daan def Seydina Omar wàcce xeex ak moom ne ko li nga def du nii, lii mooy lii, Alxuraan wàcce ànd ko Omar.
C'est vrai.
Kon ñun kenn ku ci nekk boo amee kilifa mu juum, war nga koo fàttalil fasalu ahla zikr, mooy fàttalil ko bu fàttee, xamal ko su xamul, yeey ko su yeewuwul. Ndax nit danay gën a yeewu kilifaam, nit danay gën a xam kilifaam, waaye li mu dul gën a def kilifaam mooy xàmmee.
Comme kilifaam nag moo ko gën a xàmmee, yow xamal ko moom, bu xàmmee rek ràññee soog di la indi ci yoon bi yow. Mooy suñuy kilifa ñu ngi leen bëgg a dugal ci gaal goo xam ni gaalu système boo xam ne moom lañuy yàgg di xeex, yàgg di wax na kilifa yi wax, yàgg di wax ray gi ci réew mi, yàgg di wax souffrance bu ñuy dund ci réew mi, yàgg di wax xale yi dee ci gaal gi, yàgg di wax xale yi dee ci yoonu Nicaragua bi, xale yi nga xam ne ñu ngi cëpp du dem ci Nicaragua, Amérique et tout et tout, di bàyyi seen réew di dem réew. Loolu am na lu muy tegtale. Parce que ku bàyyi réew dem réew, réew ma nga dem moo gën sa réew ma nga bàyyi. Kon yooyu yëpp ñu naan kilifa yi nañ ci wax, ñu bàyyi ba benn jour ñu jàpp ne kilifa yooyu yëpp am nañ occasion pour exploiter ko. Ña ca ëpp ëlbati carte gi, wan état na ko yow lañ ànd ak ànduñu askan bi. Te effectivement loolu moo leer. Këru diine gu mu mënti dem, lañ koy xamal mooy buñ sañoon doo wàcc. Te ñun askan bi ñu ne ko buñ sañoon nga wàcc. Kon ça veut dire que buñ sañoon doo wàcc mooy ñoom ña ko ña wax loola, ña ca ëpp seeni mbir ma ngay dox. Nañ leen tabaxal ay tabax, nañ leen di jox ay passeport diplomate, nañ leen di jox jiwu, di leen jox engrais, di leen jóobu buñ feebaree ñu faju ji, bu ñu amee problème ñu fajal leen ko nangam. Naam, kilifa war naa ànd ak état ci lan? Ci lu neex Yàlla, neex askan bi.
Wallaay.
Pourquoi? D'accord, benn côté yow da ngay am ay taalibe ñuy def naka su dut noonu, ngay ñaan intervention pour ñu la koy may nangam nangam nangam. Waaye li ëpp solo loolu mooy ñaan intervention subhanahu wa taala. Te heure boo ñaanee Yàlla maanaam intervention mu du mooy la, faalewu la, jàppal ne am na loo def lu tax mu lay du mooy di la faale, du la faale, ndax sa maam liggéey na loo xam ne ni buntu Yàlla boo fëgg dafa war a ubbeeku. Mais imagine toi ñu naan kilifa yi nañ wax ba gàmmu jot, kilifa yëpp wane ne ñun wax nañ état lañ ànd ak. Loolu dafa terre à terre.
D'accord.
Kilifa gu ne war nga koo moytu. Benn ñaareel bi mooy damay laajte ndax maanaam réew mii joxe ko dafay aajowu ñëw di dénkaane doomu aadama ne leen maa ngi leen koy dénk. Wala dafay aajowu ci tabaaraka allazi bi yadihi l mulku wa huwa ala kulli shay'in Qadir, mooy nguur Yàllaa ko yor, teg ko ci loxoom, di ko séddale ku ko neex. Ndax da ngeen fàtte loolu? Ndax da ngeen fàtte ne ñaar yi muy nguur ak ruuxu Yàllaa ko yore boppam, du ko dénk noonam, du ko dénk noon, du ko dénk soppe? Fàtte ngeen loolu? Fàtte ngeen ne ku ci yoroon fal di fale sa xilaafa du jeex? Fàtte ngeen loolu? Fàtte ngeen ne ku ci yoroon yëkkati ko di yëkkati doomu aadama, yow doo am soxla booy wax état di topp ci kawam chaque jour nga koy wax naa ko defal ma ko?
Wallaay.
Fàtte ngeen loolu? Kon nañu delloo suñ xel, ñu xool njëriñu askan bi, waaye buñ xool kii dóore chaque jour ñuy ànd ak moom ngir alalu àdduna. Nañ ko moytu. Wax ko, wax ko yàqul dara, wàññiwul dara, waaye yokku na dara. Lim yokk mooy yokku nag jom, yokku nag nangam, parce que état lim lay indil, bu lay indilee 35 millions, bu ñu xëyee askan ba Ñeseen wala Medina wala Tiwaawan wala Touba wala na fu mu fa yóbbu dara, bu ñu xëyee ña dëkk foofu yëpp danañ xam li mu fa indi. Sa taalibe bu la joxoon 1 milliard, nit du ko xam, nit du ko xam.
Dëgg la de.
Ba pare sukk na la ñaanal ma, nga ñaanal ko, mu tëfli ci loxoom dem. Bu àggee or téléphone sant la, gërëm la, soxla boo am moo ca gën a gaaw.
Wallaay.
Waaw, su ngeen amee ay màggal ñu ñëw, su ngeen amee gàmmu ñu ñëw, su ngeen amee ay ziyaara ñu ñëw, su ngeen amee dëj ñoo ñëw, su ngeen amee bànneex ñoo fay jiitu, su lu ngeen mënti am ñoo fay jiitu. Waaye nag ñun suñu amee benn naqar, am benn buur bu nekk ci Sénégal di jàpp nit ñi di buntu xatal, ngeen di gis ray gi, ngeen di gis lépp, ngeen di gis injustice bi, di gis seen doom yi ni ñu leen di jàppee di leen tëj, seen njaboot gi kenn ñemewut a wax, ña leen jege rek yéen kilifa yi la ñuy jël di leen yëkkati ci kaw, di leen jox lu nekk ngir ñu noppi, duñu leen wax dëgg, duñu leen indil information yuy wér. Ngeen seetaan télé, di seetaan internet, seeni soxna di xam ne xew ci réew mi, nanguwu leen a wax. Bu ngeen retourné nag war nañ leen topp au 100%, dañuy nax suñu bopp ak ku mën a doon.
D'accord.
Parce que yonent bi moo njëkk a wax Fatima doomam ne ko jaamul Yàlla ba yaakaar na tey ngay dee, liggéeyal ba yaakaar na dootoo dee. Waaye nag mu ne ko waaw, mu ne ko bul ci boole tooñ, bul ci boole dugulu Yàlla lu neexul Yàlla. Heure boo ko defee man rasulillahi ëllëg xaw ma ci yow dara.
D'accord.
Ndax Yàlla moom moom dëggam, moom fenam, te heure boo topp boo bàyyee dëggam topp fenam, man réer nga ma. Kon comme rasulillahi moo wax loolu Fatima, te Fatimatu bint rasulillahi gën mboolem kilifa yu fi nekk, gën ma, gën sama ndey, gën sama baay. Ndax moom lañ ne meññatam aljana la, ndax pom la Jibril jël ñëw jox ko rasulillahi mu lekk ko séq ak waajuram, moom mu juddoo ca.
Wallaay.
Moom la rasulillahi ma sa wax ci doomam it ne ko suma heure bu ma amee xatu namee xatuk aljana da nga may jege ma fóon la ngir xencu xatuk aljana ci yow. Waaw, ko bu yonent bi demee ba koy digal loolu, ñun waruñoo digal suñu taalibe yi lu raw li.
Wallaay, dëgg la.
Kilifa gu ne mën naa dugal taalibeem aljana wax lu am. Kilifa gu ne la mën naa rambu ëllëg taalibeem ku dul Seydina Muhammad wax lu am. Yawmal qiyaam nu mu toll mbaa yëgg ne rasulillahi rek moo ca sol yëre.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbooleem sëriñ, mbooleem kilifa, mbooleem citoyen, mbooleem ku mu mënti doon doo sol yëre.
Wallaay. Allah.
Rasulillahi rek la Jibril di xafee yëre bi àjjana, fekk ko fa, laxasaal ko ko ne ko këp këp jugal, yawmal qiyaam taxaw na. Waaw, ku mën a am lii nag, bisam jot, anniversaire am jot, ñu cay ñu war caa wax état dëgg di ko ca raay raayal. Gàmm gi da ngaa mës a gis kilifa, da ngaa gis nga benn kilifa gu état dem mu wax ko tolluwaayu réew mi, mu wax ko seeraayu ceeb bi, mu wax ko seeraayu courant bi, mu wax ko jafe-jafe baykat yi, ah, mu wax ko jafe-jafe baadolo yi, mu wax ko li askan bi dund. Amul.
Dana la ñaanal, yaay jëlaat réew mi, yaay faluwaat, ki ngi fal nii, ki ngi fal
Wala fàttali fa ay histoire yu yàgg.
Li xewoon diggante Senghor ak Abdou Diouf moo répété waat rek. Ba Abdou Diouf dem, daa wër kër Serigne sëpp dénkaan. Ba Senghor dem, daa wër kër Serigne sëpp dénkaane Abdou Diouf. Kii nee na day dem, day wër, day waraat kër Serigne sëpp pour dénkaane Amadou Ba. Mais dama ne Amadou Ba, Macky Sall daf ko xaw a maanaam xeeb ci benn côté. Mooy am mbër ngemb ko ba pare ne ko mbooleem ñi ma yaakaar ne ya ñoo la man, dama leen di faagaagal, nga jëflanteeg ñi nga man yow, ñi nga man yow. Loolu moo am parce que tey wax dëgg neex Yàlla, maanaam nga ngemb Ama Baldé, Ama Baldé nga ngemb ko ba mu baax, nga ñëw ne ko kaay bëreeg yaawu jaal mi, exemple na ma yaawu jaal baal. Yaa tooñ Ama Baldé.
Mais gis nañ ko démb Parcelle nag, moom Amadou Ba.
Parcelle gan?
Oui.
Waaw, loolu affaire am la, fi la dëkk. Waaw, c'est une affaire.
Mais c'est sa base. Ñu bëri nag ñu ngi naan tactique politique la. Par exemple dañoo nëbbu jant bi Djamil Sané ba pare nag indi Amadou Ba.
Waaw, xam nga mooy li ma la wax léegi, maanaam Amadou, Yàlla daf koo nattu, amul base politique. Mooy seul kii laaj réew mi te amul base politique. Mooy seul kii laaj réew mi mës ta xëccoo lu mu gañe. Mës ta xëccoo lu mu gañe. Lépp lu mu am dañ koo nommé. Dañ koo nommé laa la wax. Député yi nekk biir Assemblée nationale sax ñoo ko tane. Parce que député yooyu xëccoo nañ ba am député, bañ fal leen, donte ñaari carte ñett la, fal nañ leen ko, ñu dem nekk député. Moom lu mu mës a xëccoo gañe. Maire de Parcelles Djamil Sané la doon, lañ doon xëccoo, Djamil Sané gañe leen. Ñu jël ko, tooñ ko, jaay ko, denc ko jant bi. Jamil du si xippi xool nit ci ko xam Jamil. Wallahi azim, du xippi xool nit ci ku ko xam. Man xam naa ko bu baax. Nañ génn ci loolu, jàll ci xam-xam, parce que su ma yàggee foofu sama xol day
D'accord, Ali, ah, yaa ngi ci àll. Nañ dem ci clinique bi pour dimbale jàmm, dimbale askan bi. Sonn nañ lool, rawatina li nga xam ne mooy woyofal bi. Courant bi cher na. Laata ñu sax ci courant bi, dund bi cher na, courant bi cher na.
Gis nga sëriñ bi, li gën a yées mooy yor presse, war a dimbale sa askan, di dimbalikoo si kaw sa askan.
Est-ce que
Te presse yu bëri jamono ji dañ leen a jënd. Waxkat yu bëri léegi waxatuñ li am, waxatuñ réalité.
Est-ce que
Waxatuñ actualité réew mi. Bañ tolleeg fii Ablaye Wade, Youssou Ndour, extra extra, ñoom ñoo ñëpp lu ñu doon politique, saako ceeb gàddu ko nangam nangam. Mais tey la wàllu gën a ay. Tey lañ gën a sonn.
Tey la gën a
Tey la injustice bi gën a bëri. Tey la ñàkk maanaam ñàkkam courant bi gën a metti. Junne ñaari fan ci biir borom kër buy uti dépasse. Buñ doon def chaque jour 20 000, man mën naa ko. Mais nañ xool ñi ko mënul, ñu dimbale leen. Mais yow yaa ngi am presse, am nangam, ne da ngay dimbale ay nit. Yow yaa yor kàddu askan bi, yaa yor nangam, ba pare di dimbali ko askan bi. Ah, saako ceeb 12 000 francs, léegi 18 000. Ah, parfumé xaw ma doo ko laal vingt et quelques mille.
Est-ce que
Ah, extra extra, diwlin nangam.
Nañ ñëw ci
Courant bi kenn mënatu koo laal. Ndox comme chose. Location nee nga taxaw da nga koy wàññi, ba nga ci dugalee sa loxo nga indil nit ñi problème. Ah, li ñu doon loué 80 000, léegi mu ngi ci 200 000. Parce que yaa ci dugal sa loxo, lor borom kër yi, borom kër yi ba ñu jënd ciment ak jënd fer ak nangam, tàgguwuñ la, bàyyi la ñu loué leen daan loué.
Allahu akbar.
Ah, lépp loo dugal sa loxo mu gën a cher. Loolu kenn waxu ko. Ah, amul kilifa diine, porteur de voix, musicien, rappeur, sëriñ nangam, journaliste, ki yor presse, amul kenn ku ci toog def ko débat. Di ko naqarul askan bi, amul. Te bañ tollee fii Ablaye Wade, au moins Ablaye Wade léegi dañu ko wàccee woon, ceeb bi dafa seer, dund gi dafa seer, dañuy wàcc wàññiwaat ceeb bi, nangam nangam, doo fal sa doom. Waaw, du fal sa doom ba pare kii gàddu Amadou Ba mel ne doomam di ko wërale ci kër kilifa yépp di ko dénkaane.
D'accord, ñu ñëw ci clinique bi, lan nga ñuy baaxee tey?
Waa clinique bi dafay njëkkee ci yéen ci
Kaddu kër gi.
Ci kaddu kër gi, mais kaddu kër gi nag bii exceptionnel la ci.
Ah, bii moom maa ngi koy door a gis moom.
Bii moom la ñuy wax mooy góor kattan. Parce que bii pour maanaam pour sëy la rek. Koo xam ne da nga am sa coro wala jabar ju ndaw wala yooyu, ci lañ lay wax ne la boo demee bay tëdd da nga ci jël kaasu ataaya.
Kaasu ataaya.
Nga naan ko dans 10 minutes avant rapport wala 20 minutes avant rapport nga sekk ak moom. Maanaam kii moom da ngay dem a dem a dem ba sonn.
Est-ce que
Te du amul effet secondaire, te amul arrêt de cœur, maanaam du battre sa cœur bi, du la indil benn problème aussi tamit. Moom kii nii mooy góor kattan bi.
Mooy kaddu kër gi.
Bii mooy góor kattan.
D'accord.
Bokkul ak kaddu kër gi. Bii mooy góor kattan. Bii bépp góor gu koy jël, biteel bii, bépp góor gu koy jël da nga jëfandikoo 30 minutes te doo daanu. Billahi wallahi tallahi, te amul benn effet secondaire.
30 minutes.
Barke Sidi Ahmad Tidiane Serif.
Est-ce que
30 minutes fii laa ko waxee ci clinique Sifaawul Asqam. Su amul ñëwal ma delloo la sa alal.
Est-ce que
Te amul benn effet secondaire. Bu fekkee koo xam ne dafa yoraale li ñuy wax diabète ak yenn feebar yu ndaw ndawaan yi, kooku bii lañ koy jox.
Diabète de sonal na nit ñi.
Bii lañ koy jox moom mooy bii rek. Mooy bee ngeen gis bu xonq bi. Bu fekkee diabète la, boobu kii lañ koy jox. Kii moom tamit dafay jëfandikoo ba sonn te du am benn effet secondaire, parce que diabète maanaam danay teree say góor mu yàgg. Danay indi yenn feebar yu bari. Bu fekkee ko diabète la aussi tamit bëgg ñu teral ko, ñu traité ko diabète bi complètement, Kooku bii lañ koy traité.
Mbaa du yàgg?
Kii dafay faj jabet ci diiru une semaine.
Une semaine.
Billahi wallahi wa tallahi wa rabbul kaaba. Bu fekkee ku yor lu ñuy wax asthme la, kooku kii lañ koy fajee ci diiru 3 jours.
Wallaay.
Asthme na la def nu ne bu xiinee ngay daal di làq ci ron la lak di sëqat lu métteeg doo mën a amati yenn, maanaam yenn activités yeeg yu mel noonu. Boo yoree asthme, boo ñëwee ñu faj, clinique bi faj la ci 3 jours ci kii nii.
D'accord.
Su fekkee koo xam ne la nag daf ne ma damaa bëgg traitement wu kaddu kër gi. Yow kaddu kër gi nga gën a miin ci bii sànq.
Wallaay, moom laa gën a miin de.
Kaddu kër gi it moom la ñëpp gën a miin.
Ah, moo yëngal dëkk bi de.
Gis nga, su fekkee da ngaa yor lu ñuy wax traitement wu kaddu kër gi nga soxla. Mooy ñett yii. Bii moom mooy pour maanaam ndoxu maniyu lay defar. Bu fekkee ku gàttale la, ku yor lu gàtt wala lu tuuti, wala loo xam ne sidit di day sëy ba ci kanam mu delluwaat, kooku bii lañ koy jox. Produit bi bu ko ciy diw dafay rëyal awra bi te daf koy guddal aussi tamit, te dafay defar sidit.
Bii moo ci mën.
Du amu ci morom.
D'accord.
Bu fekkee nag koo xam ne dafay gaaw a jot boppam, mooy li ñuy wax gaaw a daanu, ñu baal ma. Boobu tamit sunguf bi lañ koy jox.
D'accord.
Moom tamit moom mooy borom 30 minutes comme ni nga koy déggee. Su fekkee koo xam ne la hémorroïde wala ballottement wala ndoxu siti dafa duggaale ci biir, maanaam néew kattanam, kooku reen yi lañ koy jox. Ñeent yi lañ lay booleel ngay gis nii, moom mooy traitement wu kaddu kër gi. Ñeent yi mooy tax boo ko jëlee du jarati nga ma seex sama yëf yi dafa nooy wala dafa tuuti wala hémorroïde dafa ma xaw a sonal fan yi wala sama ndox man nii wala mënu ma am doom. Loolu yépp daf koy traité.
D'accord.
Su fekkee koo xam ne nag maanaam biiram dafa sensible ba mënta naan yenn yi, kooku bii lañ koy jox. Bii ngay gis ne moom lay diw ci bopp awra bi. Su ko ciy diw dans 20 minutes avant muy sëy, dana def 20 minutes, maanaam diir bu mu xaar rek dana def diir boobu.
D'accord.
Te amul benn info secondaire moom kii nii.
La ilaha illallah.
Su fekkee koo xam ne la daf ne ma maanaam sama feebar yépp baax na, bari na, waaye man rab daf ma sonal. Ma ne ko clinique bi daf la indil cuuraayu saytaane. Cuuraay bi képp ku koy jëfandikoo, borom kër yëpp dañ ko war a am. Parce que jamono yàqu na yàqu goo xam ne maanaam doomu iblis yi, doomu seytaane yi tasaaroo nañ ci réew mi. Tasaaroo ci yeneen réew, tasaaroo ci dëkk yi. Réew yu bëri yaa ngi leen di dégg ña ngay rayante, ña ngay tirante nangam, ña ngay defante nangam. Parce que jax-jaxal nañ seen xol ba yëkkati lu bari.
D'accord.
Accident yi bari, rayante bi bari, ay nit yi, ay nit nangam, xale yi dee ci géej gi, yooyu yëpp seytaane mooy jax-jaxal doomu aadama bi ba mu jug def lu mu bëggutoon a def. Ba nga xam ne ay mbokkam réccu lañ cay jëlee. Moo tax ñu ne la bu ñu la joxee sunguf si, da nga ko war a def, da nga ko war a jël, bu la neexee nga boole ko cuuraayu liban. Da ci def tuuti sa ànd, bàyyi ko ci digg kër gi.
D'accord.
Mbooleem frop nekk wala dëmm wala seytaane wala nit ku jékki-jékki biiram di nuyu wala tànkam di nuyu wala mu jékki-jékki gisatul wala yu mel noonu, tam dem fu ne ñu noonu rab moo ko def, na jël kii di ko suuloo, dana am jàmm.
D'accord.
Su fekkee koo xam ne la nag def na ma damaa bëgg tur. Ma ne ko bëgg tur Mooy li ñuy wax bayre.
Ñëpp dégg ma.
Ma ne la ah, loolu am nañ ci ñaari façon. Am nañ ci boo xam ne dafa ànd ak coow. Dafa ànd ak coow lu rëy, waaye booba bu ñëwee ba weesu, àdduna bi yëpp danañ la xam te da nga am tur, da nga am alal. Mooy bi nga xam ne ci suufu xorondong lañ ko defaree. Ak suufu jànji. Kii képp kuñ ko jox mu boole kook lañ bëgg, mu boole kook moom, jëfandikoo ko, mu sangoo ko, coow lu rëy dana daanu ci kawam. Waaye coow lu mu mënti doon, bu àndeek ndogalu Yàlla, incha Allah bi xaw laay waxuut, Yàlla dana ko saafaraal.
D'accord.
Am ku ne moom tëye ci ñett yi, man cataracte moo may sonal, mooy bët yu dul gis. Wala ngolokum, wala bët yu café, wala yu mel noonu, ñu ne la kii boo ko jëlee, incha Allah bu xaw laay waxuut yi, mooy dina traité kii bi, dina traité maanaam li nga xam ne moom mooy cataracte bi. Kii moom mooy secret Allahu nuuru samaawaati wal ard, ci lañ ko liggéeyee.
D'accord.
Am koo xam ne daf ne ma damaa yoroon wax arthrose. Xam nga arthrose?
Arthrose.
Arthrose mooy yax yuy métti, oom yuy métti, wala loos yuy métti, wala yax fu mu mën nekk ci doomu aadama gi di métti. Kooku dañ ne la dañ lay jox bii nga xam ne moom mooy frotté arthrose bi ak beneen pot genre bii nii, ñaari moom mooy traitement wu arthrose bi. Kii bu ñu la ko joxee, incha Allah, une semaine maanaam tàqale ko nga ak arthrose ak fu arthrose arthrose oo.
D'accord.
Bu fekkee kuñ liggéey la nag, mooy ku liggéey jàpp sànni kortu wala ñu sànni la nangam, wala nga doon xëccoog jigéen ak góor, góor ga liggéey la, wala jigéen doon xëccoog góor nangam ñu liggéey ko, wala sa liggéey mënatut a dem, sa place mënatut a avancé, loo yóotu mu dem, sa loxo benn lu yor tasaaroo ak yu mel noonu. Kooku dañ lay jox saabu sifaawul asqam bi.
D'accord.
Saabu bi képp kuñ ko jox nga sangoo ko diir juróom-ñaari fan yu toftaloo. Soo paree ut juróom-ñaari puso jam ko ci saabu bi, gas pax ba mu toll fii nga suul ko. Képp ku la liggéey danañ ko ñawal mbalaanu càngaay. Ak ku mën a doon. Billaahi wallaahi tallaahi. Képp ko fexe ci yow, kooku noppi na. Kii boo demee ci àllu Saalum bi, mag ñi seen urmbal yi mooy seen duus gannaaw yi, moom lañ koy liggéey ba mu baax di ko ci sangoo, duñ sangoo saabu. Mais képp ku leen liggéey wala mu sànni leen korte wala mu yéene leen lu bon, wala nga nekk ci place ñu lay liggéey wala ñu lay delloo gannaaw, wala nga nekk ci entreprise wala nga bëgg a yéeg, ut ko nga sangoo ko. Kii at mu ne doomu aadama daf ko war a am benn yoon.
D'accord.
Ma tëjee nag ci cuuraay yaara saaxu gi. Cuuraay gii képp ku koy jëfandikoo noppi nga ñàkk. Parce que doomu aadama danay sangu wala muy takk wala ñu koy génnloo ay sarax wala ñu koy wax lu nekk mu koy def, du gis résultat. Li waral loola mooy ki lay ñaanal tabia bi mu war a jàpp ci yow, moo xam naaru yu maa yu haa yu turaabi yu, kooku lay fausé Ba du aw fa mu war a aw, ba lu mu la jox nga sangoo ko doo gis dara, da ngay gën a arrière. Mais kii nag dañ ko liggéey ci coton ak ay cuuraay yoo xam ne réewu Inde lañ ko jële ak ay tur Yàlla. Képp ku koy suuroo lépp heure boo dëgër lee laal ko da nga ubbeeku ba tiit sa bopp. Barke Alxuraanul karim.
D'accord.
Billaahi wala tallaahi. Su fekkee koo xam ne nag def ne ma soxlawuma yooyu yëpp, waaye jaaro Léona Niassène bi laa bëgg ñu waxtaanee ko.
Mooy bii.
Ma ne ko gis nga jaaro bii, jëlal ma jaaro bi, gis nga jaaro bii, soo demee ca Léona Niassène la ko wër, maanaam usra Alaaji Abdoulaye Niass, kilifa gu mag goo gis mu am xabul, xoolal loxo ba, xoolal baaraam ba. Fu mu jaar dana ci takk jaaro bi, moo xam mu mag la koy def, moo xam mu ndaw, moo xam ismullahi asam da koy liggéey ci kaw per bi, moo xam day ànd ak càngadi ak lu mënti doon. Jaaro bi ci yoon dëgg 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 dañ ne ku bokkul usra Alaaji Abdoulaye Niass bu mu ci maanaam bu ko ko jox. Da nga am xabul ba tiit. Xabul mooy foo jublu nit ñi dinañ la bëgg, te ku la seetaan boo ko takkee day am ci yow cofeel, day am ci yow mahabba. Beneen bi wërsëg alal, da ngay dem ba da nga naan man lan moo may indil. Bi ci desit mooy da ngay am, day ànd ak cangatu kaaraange, ñetti cangat lay ànd ak, muy cangatu bayre, cangatu wërsëg bu gaaw ak cangatu kaaraange, protection boo xam ne kenn du mën ci yow dara ak ku mën a doon. Dañoo war a veiller ci suñu bopp, parce que gis nga doomu aadama Yàlla daf koo bind, programmé ko 9 mois. Xar bu juddoo day dox, nag bu juddoo dox, mbaam ak lu mënti judd yor ñeent tànk bu juddoo day dox, picc tuuti mu naaw, bu ko yaayam di marat quelque temps mu naaw bala fa. Doomu aadama da nga jaar ci raam, da nga jaar ci tëdd doo mën dara, da nga jaar ci raam, da nga jaar ci ñu lay tette, da nga jaar ci dox ndànk. Boo paree da ngay màgg par étape par étape. Comme Yàlla yàkkamtiwul nag, yow waroo yàkkamti sa bopp ci yàqule, waaye da ngaa war a yàkkamti sa bopp ci am-am. Parce que jamono bii ku amul da nga seetaan si.
D'accord.
Ak ku mën a doon.
D'accord. Duñu la teelu yàgg, ban sarax la ñuy génn daagu ju baaxee ay sarax?
Waa jamono bii de, weer bi ñu dugg ak at ma ñuy bëgg a dugg, li ci gën a gën a gën jamono mooy lu xonq, lu mel ni yàpp bu xonq bu ñoragul, wala guro bu xonq, wala yu mel noonu. Lu xonq daal moo gën, parce que at mii ñuy dugg ak li des ci at mii ñu nekk, li ci ëpp maanaam deret juy tuur da ci ëpp.
D'accord.
Moo xam jamante la, moo xam accident la, moo xam yu mel noonu, moo xam yëngatu réew la ak yu mel noonu. Waaye lu mu ci mënti doon it, ku ci saraxe lu mel noonu da nga ci mucc, sa njaboot dana ci mucc.
D'accord.
Li may gën a insister.
Combat Modou Lo.
Ama Baldé laa faral. Ah, loolu bàyyi li ma ko laaj waaye. Man patriote laa tamit nag. Te aussi tamit defal ndànk, dégg naa lancé nañ cagnotte boo xam ne Ama Baldé la.
Waaye
Làmb dafa araam, nangu naa ne dafa araam, waaye làmbu Ama Baldé ji nag man Ama personne dama ciy dagan man.
Araamul ci yow?
Det li tax mooy dompat ci sot la bokk. Dompat ci sot la bokk. Dafa am ko taxaw pour ëlbati réew mi ci siraatal mustaqim, moom mu pare pour ànd ak kooko ci siraatal mustaqim te na bu ko nag takk baraas ñu di ko gis.
Gis nañu ko.
May wax patriote yëpp ne leen làmbu ji làmbu patriote la. Fu nit ku baax nekk daan ñaanal Ousmane Sonko, maa ngi lay dagaan ne na nga ñaanal Ama Baldé mu am ndam lu sedd guy ci barkeb Cheikh na Ahmad Tidiane Serifil Fatimi. Fépp fu sëriñ nekk, fépp fu kilifa nekk, fépp fu ab Tidiane nekk, fépp fu ab murid nekk, wala ab xaadir, wala ab laayen, wala loo mën a doon, maa ngi lay dagaan di la ñaan ni la na nga ñaanal Ama Baldé mu am ndam lu sedd guy ci barke bintu Yàlla Muhammad.
D'accord.
Parce que nag Yàlla sax moo ne man hadis moo ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la.
Yàlla nekkal
ñu nit ku ànd ak ñun, ñu ànd ak yow. Mu ànd ak ñun te nëbbatu ci làqatu, nañ ànd ak moom. Buñ mën a dagg béyee nañ ko daggi, ñu ko mën a kañatal dimbale ko nañ ko def, ndax làmb yi toxal nañ ko, xeex nañ ko xeex, toxal ko 5 at mu soog di am.
D'accord.
Ñu ngi lay ñaanal Ama Baldé, di taxawu sa gannaaw, di la soutenir, di soutenir mboolem ku ànd ak yow, di la wax ne ndam rek incha Allah bu neexee Yàlla.
Jërëjëf sëñ bi, looy tàggoo?
Mooy Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ousmane Sonko, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Alxuraan, barke Salaatul Fatih. Yàlla na Yàlla def jàmm Sénégal, def ko ci réew mi yëpp. Ñu ngi ñaanal fépp fu kilifa diine ne ak kilifa aada, Yàlla yokk sa fan, defal la jàmm, defal ko réew mi yëpp. Ku yéene Ousmane Sonko jàmm, Yàlla nga am jàmm. Ku ko yéenewul jàmm, Yàlla nga jiitu ci ay woo. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Tidiane Niass, dofu maam Khalifa.
Alburax fàtte naa de.
Mooy?
Yére bi Alburax, yére bi sama benn paawu soose moo ma ko jox.
Allahu akbar.
10 mbubb la ak ñaar. Kii boo demee ca àll ba moom la ñuy wax miine.
Miine.
Moom la ñuy wax boo ko solee balu fetal du la dugg boo newoon ci guerre. Képp ku la liggéey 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 nga këpp ci kawam.
Yëkkatiwaat ko ñu xool.
Yére bi muy miine. Mi ngi nii.
Allahu akbar.
Chaque at bu weeru gàmmu teroo la ciy defar 24 yére. Muy 42. Fii may wax ak yow maanaam 14 moo ci des. Lépp ñu ko xam dañ koy joxe at mu ne at ba at nga koy sol. Bu at ma jeexee ba weeru gàmmu terewaat da ngay summi booba, doo ko fóot, da nga koy lakk. Boo ko lakkee ba mu xam nga jël doom ba gas suul, jëndaat beneen solaat. Moom da koy liggéey nandal ko ci seeni mbiru bopp, ci ay mbiru soose la, seeni mbiru bopp, yónnee ma ko, ma koy jox samay nitu bopp. Waaye yéene naa ci mboolem koo xam ne sénégalais nga. Liggéey bu bon du la dugg, ku la yéene la bon du la dugg. Commerçant yu mag yi nekk Sandaga ak la ko wër, ñi ci ëpp xam nañ ko. Dañ koy jiital ba pare soog di sol, soog di jël yére teg seen kaw. Kenn du man ci yow dara, làmmiñ ak lu bon ak sànni kortoog liggéey la ak doo avancé ak nangam.
Kenn mënut ci yow dara. Maa la wax lii, barke alxuraan.
D'accord, jërëjëf sëñ bi, borom clinique Chifaawul Asxam, Serigne Cheikh Tidiane Niass, dofu maam Khalifa, nekk itam la mara de Ousmane Sonko. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Képp nga xam ne itam bëgg nga cee am ci lii nga xam ne moom la clinique bi indi, mën nga woote ci 78 362 44 44 wala 75 644 77 77 wala sëriñ bi.
Waaw, noonu la, wala 70 657 18 18 ba mooy numéro clinique bi. Ak 614 bi.
D'accord, jërëjëf Moustapha itam.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا